Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Gannaaw sant Yàlla, mu ne i'lamu, xam leen ne aslaha Allahu, Yàlla na Yàlla xewenal, xaalana, mbir suñu, wa xaalakum, ak mbir seen, wa ma aalana, ak delluwaay suñu, wa ma aalakum, ak delluwaay seen. Wala aslaha Allahu, Yàlla na Yàlla xewenal, xaalana, tey suñu, wa xaalakum, ak tey seen, wa ma aalana, ak ëllëg suñu, wa ma aalakum, ak ëllëg seen. Anna yawmana, naka bis bii, bis bu ñu haada bile, yawmun, bis la, sha'nuhu, mbiram, azimun, lu màgg la, inda mawlaana, fa borom suñu, haysu xatama, bam kaste, bihi, ci moom, ash-shahra, weeru, alkarima, ba de aji tedd, muy weeru koor. Waftataha, tam ubbee, bi ci moom, shuhura hajji bayti, weeri aji boromam, alxarimi, ba de bu ñu ormal. Wa jaalahu, tam def ko, yawma iidin, muy bisi iid, wa zinatin, tey bisi taarlu, bisi tey bi bisi taarlu la, wa zinatin, yawma iidin, bisi feet la. Yàlla def na bisi tey bi muy bisi feet, wa zinatin, ak taarlu, wa sururin, ak mbég. Wa azamata, Yàlla màggal na, fii, ci bis bi, lil aamili, ñeel aji jëf, al ujuura, yool ya. Fa huwa, moom tey, yawmu tasbihin, bisi sabbal la, nañ wax subhanallah. Wa tahmidin, bisi sant Yàlla la, nañ wax alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tahlilin, bisi wax la ilaha illallah, nañ wax la ilaha illallah. Wa takbirin, bisi kabbar la, nañ wax allahu akbar. Fa baadiru, njëkkante leen, ila fi'li ma'muraat yi, ci jëf yiñ digle ci bis bi. Wa axriju, génne leen, sadaqatal fitri, mu dem koor, wujuban, ci lu war. Mu dem koor tey, képp ku ko am rek daf laa war. Wayete moom mu dem koor saa la an kulli muslimin, war na bépp julit mu génn saa ci mu dem koor tey. Zakarin, moo xam góor la, aw unsa, wala jigéen, xurrin, jaam la, aw abdin, xurrin, góor la, aw abdin, wala jaam, kabirin, ku mag mag la, aw saxirin, wala muy gone. Yuxriju, dana génne, shaxsu, nit ki, an nafsihi, ci boppam, wa amman talzamuhu, ak képp koo xam ne dundam yow la war, ci jegeñaale wala ci dencante wala ci njaam. Wa tuxraju, def na génne ko, min julli ayshi zalikal balad, ca la ëpp ci la ñuy dundee ci dëkk booba. Min qamhin, ci dugubi cëgg, aw sha'irin, wala dugubi sha'ir, aw sultin, wala sult, aw urzin, wala ceeb, aw duxnin, wala dugub, aw zarratin, wala mboq. An tibi nafsin, ci teeg bakkan, man shiraahi qalbin, ak ubbeeku xol. Ku koy génne nag, nanga ko génne te sa fekk bakkanam, sa bakkan mu ngi ci sedd, mu ngi ci teey, mu ngi ci sedd, sa xol itam mu ngi ci leer. Mu ne loolu mooy teggi indi. Sopp nañ bisi tey itam kuy génn sa kër ngay kàbbar ba waxtu jot, waxtu julli wi di jot, wala ilimaan di ñëw, wala ñu taxawal julli gi. Baat bi nag mooy moom kàbbar bi, allahu akbar, allahu akbar la. Baat bi nag mooy ngay wax allahu akbar, allahu akbar. Mu ne képp ku ñëwee yoon itam, suy dellu na delloo beneen yoon. Ñu ne ndax lan la? Ñu ne ndax ñaari yoon yëpp seedeel la pencam Yàlla. Wala nga sarax miskin yi ci yoon wi, booy dem, booy dëpp sarax miskin yi ci yoon wale. Wala nga wane màggaay lislaam ci yoon wi, booy dëpp itam wane màggaay lislaam ci yoon wale. Solo nañ jëlee ci Aws Ibnu Saad al Ansari, wala Saad Ibnu Aws al Ansari, mu jëlee ci baayam, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bisi korite bu mel nii daf daan wax ne na ngeen xam ne malaayika yi ñu ngi taxaw ci yoon yépp ak ci mboolem bunt yi di wax ne tey leen jëm ci borom bu tedd, Boo xam ne dana maye xiw te dana la ci yool itam, yool bu rëy. Mu ne Yàlla dana wax ne: man maa leen digaloon ngeen oor bëccëg yi, ngeen oor ko. Ma digal leen ngeen taxawal guddi yi, ngeen taxawal ko, ngeen topp seen borom. Léegi nag ñëw leen jël si neexal yi nga xam ne moom la leen Yàlla dencaloon pour neexale leen ko. Mu ne nit dana oote di wax loolu naan ee seen borom, mu ne baal la leen, dellu leen ci seen kër yi di nit ñu jub, dellu leen itam ci seen kër yi fekk yéen a ngi ànd ak seeni neexal. Mu ne bis boobu sax bisi neexal la ko Yàlla tuddee ci kaw asamaan. Mu ne saa bi mu doon wax sànq ne képp koo xam ne xamoo ko, mu ne ñeenti mudd ci muudam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne muudam yonent bi itam soo xamul naka la toll, mooy góor goo xam ne ku digg doomu la ci góor, ay loxoom digg doomu, bu guufee ñeenti guufin rek, loolu mën nga koo jàppee ne mooy mudd. Su boobaa loolu nag mën nga koo xaaj ñeenti xaaj wala séddale ko ñeenti yoon. Loolu mooy saa. Ku ko génne rek génne nga li nga xam ne moom la yonent bi digle ci bis bi ñu génne ko. Am na ñu wax nag ne 200 kilo la, 200, 2 kilo la ak 500 gramme. Am ñu wax itam ne 2 kilo la ak 700 gramme. Waaye li gën a léemtu daal mooy ku koy génne nga génne li gën a bari, mu 2 kilo yi ak 700 gramme. Mu ne waxtu ñu ko war a génne itam mooy bi fajar xare tey ba jant bi di so, mooy waxtu ci gën. Nañ ko jox miskin mi itam ci bis bi. Mu ne nag du rot mukk ci képp koo xam ne am nga ko, du la wàcc mukk. Kum jafe nag yow wàcc na la. Mu ne bis tey bii sopp nañ ci feeñal taar ci gëttu ak ci sol yére yu xees. Moom la wuteeg bisi ajuma. Bisi ajuma moom liñ ci sunnaal mooy nga sol yére yu weex ndele xeesut. Tey nag moom liñ ci sunnaal mooy nga sol yére yu xees ndele weexut. Mu ne ba ñi nga xam ne sax dañ leen a tere génn wala am illa ju leen tax a génn, ñooñ sax nañ defaru te génn. Mu ne bis tey bi kenn du ko bàyyi ngir dëddu àddina ak ñagas ñagaslu te fekk mën nga ko. Mu ne dox itam dem ci julleekaay bi cofeelam luñ dëppoo la war itam sibuñ ko, ndax mu ne taar la te tey mooy bisi taar. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawut génn mukk bisi korite lu may lekk na ay tàndarma te daf koy lekk mu tool. Mu ne itam julleekaay bi war nañu bàyyi ko mu ubbeeku comme niñ mel nii ñun. Su julleekaay bi ubbeeku ngay sa diggante ak asamaan dara doxu fi. Mu ne su fekkee nag ne ngant am na dañ koy defee foo xam ne tabax daf ñoo muur, mu ne su boobaa nañ génn ci biti tabax ba jullee ko fa. Mu ne loolu nag mooy li gën te mooy li nga xam ne mooy li war, mooy li gën a xëy itam, mooy li gën a war itam tey. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne weeru koor ñu ngi ko aj diggante asamaan ak suuf, duñ ko yëkkati mukk nag lu may bu nit ki joxee mburam koor. Mu ne yonent bi wax na ba tey ne Yàlla dana yurndu ci ñaari iid yi, mooy korite gi tey ak tabaski bii di ñëw. Dana yurndu suuf, wax ne génn leen ci kër yi ndax yërmande ji Yàlla di sotti tey dal leen. Mu ne nag jigéen ñi itam mën nañoo génn ngir fekke xiw wi nga xam ne moom la Yàlla di joxe. Mu ne yonent bi wax na ne daan na génn jigéen ñi ñu jëm ci julleekaay bi, jànq jeeg jeeg jeeg, même ñi nga xam ne sax dañoo amee baax yu jigéen yépp daana wax ne nañ génn, ak ñi nga xam ne dañoo dëkkoon ci seen bargene yi daawuñ génn bargene yi, bu bis bi jotee mu ne ñëpp nañ génn.
Ndax xiw wa nekk foofu ci juleekaay bi, xiw wi nekk fii ci juleekaay bi daan na tax yonent bi di génn jigéen ñépp. Waaye nag mu ne buñ ñëwee nañ beru góor ñi. Sopp nañu tam bisi tey bi sarax, te saraxe bisi tey bi boo saraxee benn danañ la ko jàppal 70. Moo tax yonent bi bu xutbaan ba pare daan na wax Bilaal ne ko toppal suma kaw. Bilaal topp ci kawam te benn mbalaan. Yonent bi di wax jigéen ñi ne génne leen sarax, ñuy génne sarax di ko sànni ci mbalaan moomu Bilaal amee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yéen jigéen ñi gëm Yàlla, kenn ci yéen bu mu xeebal dëkkandooram lu mu ko war a jox ci bis tey bii, hatta su fekkee ne xeelab gàtt bu wow la koy jox sax, buñ lakk sax nag ko jox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne moytu leen safara, di la ci fell ci tàndarma ngeen koy moytoo, di la ci baat bu teey nga koy wax sa mbokkam julit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ku nekk yaa ngi ci sa ron sarax bis penci ba Yàlla di tàggalee nit ñi, ñi jëm fii, ñi jëm fii. Denkante leen xiw te ngeen denkante dëgg, denkante leen dëgg te ngeen denkante muñ. Ragal leen Yàlla itam te ngeen xam ne da ngeen tase ak moom. Yàlla mi nga xam ne fuñ jaar tase ak moom, mu ne nañ ko ragal, nañ ko ragal. Te nañ bégal ñi nga xam ne itam ay julli lañ yu gëm. Nañ tudd Yàlla itam lu bari. Te tudd Yàlla moom mu ne bu ci dara nekk soon ci ngëneel lu may lim wax ne boo ma tuddee ma tudd la doy na. Bu ci dara nekkutoon lim wax ci hadiisul qudsi ne ana jëli su man zakarani, ne man maa ngi jekkaale képp kuy may tudd. Bu ci dara nekkutoon lu may loolu sax doy na. Mu ne Yàlla nee na ku ma tudd ci yéen ci weetaay ma tudd ko ci mbooloo, ku ma tudd ci mbooloo ma dajale mbooloo mu gën mbooloo mi fuuf tudd ko ca. Tudd Yàlla nag mooy li nga xam ne ci lañ tasaare wilaaya. Ku bëgg a nekk wali Yàlla foog ngay tudd Yàlla. Mu ne Yàlla wax na ci Alquran ne tudd leen ma, ma tudd leen. Mu ne tudd Yàlla itam luñ sàkku la ci waxtu yépp. Jaamu yi sax mel na ne am na ci yoo xam ne dañoo am waxtu, bu jeexee nga négati ba waxtu jot. Waaye tudd Yàlla moom amul waxtu. Daf ne nañ ko tudd lu bari, te lu bari fa Yàlla lu bari lay doon, bokkut ak lu bari fa nit ñi, ndax nit ñi amuñ dara ci kanam Yàlla. Tudd leen Yàlla te ngeen baril ko. Yàlla nag mu ne moom doylu na walis ñun. Ñun nag mu ne ñooy ñi nga xam ne amuñ dara te soxla lim amee. Allahumma salli ala Sayyidil awwalina wal akhirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyyil ummi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salaamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.